Bés bi le jour yéenekaay ma nga bàyyi ko ñun ñu subaak tey gilee ca diwaanu ko Ziguinchor. Yéenekaay groupe Media Invest gi di fa waxtaane lu jëm rek ci wàllug ay mbedd ki xàll yu ñu war a ngénti waat. Journal bi mel ni ku naan ay tur yi jiboon nag mujj nañu far yooyu le tur ci wàllug taarix, te lépp a ngi sottee ci kanamu yoon. Yéenekaay groupe Media Invest gi ne la ko waral weesuwul ndawal buur la foofe doon préfet moo clamé ji woon maire ba doon Ousmane Sonko mi mu ne mujj na ñàkk xeex bi gannaaw dogalub Cour suprême mi jox dëgg préfet gu diwaanu ko Ziguinchor. Kon lépp loo xamante ni li moo nekkoon ay dogal la ki bëgg-bëggam ngir rek ngéntiwaat mbedd yi ci yeneeni tur, lépp ci sën ba lay mujje. Nañu ko déglu bu yeggee Assemblée nationale. Premier ministre Amadou Ba, yéenekaay gi L'Observateur ne déclaration de politique générale am, député yi daañ ko fa may nopp, waaye nag faw mu teg lu leer ci seeni yoxo. Ak tawatu askan wekk njàmbat yi bari na lool, fànn goolaa rek mi ngi laati gaaf ko lompoñ laaj ñi dal di koy loppanti ci méttiwaayu ko dundu nu askan wi jamono jile, rawatina wàllu ko koom gu jatankawu, ab dund bu ñoŋul, tàggat yaram gu tàggatémbi, njàng meeg njàng mi aw yoonu suux. Lan moo ci ak saafaram? Amadou Ba kon, premier ministre bu Sénégal, am na lu ko doy mbub ak tubéy su fekkente ne sax mënu cee njoogaan ab mbaxana ci gis-gisu ko L'Observateur. Ci diggante asamaan ak suuf la leen di wër, ñu doon ay député yu naa ne ngelaw ba néegi ni sile. Yi ni kaay gi di Source A dikkaat ci la xewoon ci pencum ndawi réew mo, ay kaaba yu ñu àbb dootuñ ko delloo si, ay kurfañ yuy naaw ba xaw tuuti ko noon benn soxna ñu daal di cay farap bakkanam doon soxna Ami Ndiaye ñibbi. Yi ni kaay gi di Source A ma ngay toppandi loolu, dikkaat ci mbirum député yi le doon Massata Somb ak Mamadou Niang. Yi ni kaay gi ne ginnaaw ba ñu defee googale njombe te seen loxo tax ju ripp, ba tey jile kenn tegu leen ni gët, ñu nekk ay député yi nga xamante ni ci PUR la ñu bokk. Source A ne leer mooy daañu leen daal di feeñal bu ñu feeñu sax ba noppi, ndax ñu ngi leen daal di dégg ne ñoom député yooyu le dañoo dal teg ci taabalu yoon ñetti clamé jëmale ci soxna Ami Ndiaye mu di ci kanamu dikk. Ndax ñoom la sax mel na yéenekaay gi moom xelam daal dina cay tey ak enquêteur yi mu ne ñi ngi daal di sàkku ci yooyu les parlementaires daw seen xelu bakkan ba kenn mën leen a tekk bët, ñi daal di dëggal ne yooyu lay clamé ñoo ko signé ko seen loxo. Ak lum ci mandi doon wax jàngi ci kanamu dig doon Direction des investigations criminelles bu yéenekaay gi di Source A xam le ni liggéey ba daal na koy door ci wàllu ko l'enquête bi tàmbale ko ci soxna Ami Ndiaye ñibi mi mu ne ci lalu hôpitalam la ko fekk àllarba gi lay weesu ngir rek dal di koy déglu. La ñu doon càmbar mooy daara yu kawe yi ci diwaanu ko Thiès doon CROUS. L'évidence yi ni kay xëy rek dal di ci sànneeku ne am na ay wax ak doxalin teguñ ko fenn fu dul naxal xel yi ak fayantoo ci wàllu ko politique. Ak xibaar buñ fi saawaana loon ne directeur général ba doon Cheikh Sall dañ ko dal di jàpp ci wàllu ko mbuxum ci atum 2020 ci ndimbalul waa ARMP. Yi ni kaay gi ne boobe li xibaar nag wérul, ay sos rek la ngir sànq directeur général bu CROUS gu diwaanu ko Thiès. Ku wax njàngale moo kawe mi nag xel dem ci wàllu ko bourse doon ndimbal li ñuy féetale étudiants yi, rawatina ci promo 18 ak 19. Yéeni kaay gi L'évidence ne njombe daal na cay am, toll na ci 20 étudiants yu ñu ne ñoom lañ délégué woon, waaye nag ñàkkul la ñu doxalee war nañu seeni naataango, ndax ñoom jot nañu seeni bourse ci weeru mars, toog ci diggu ndandaat ak noos ne pata toog mel ni ñu yëgul lu xew. Loolee moom ak tojaange dëggantaan loo ci daara yu kawe yi. Daara ju dugg doomu ji ci la jëm ak ñun Libération yéeni kaay ci diwaanu ko Mbàkke ak ndongo gu toll ci 14 nekk ndaw. Yéenikaay gi ne tabaloon nag jaaxle ci biir ak njabootam ak Mbàkke ak la ko wër ginnaaw ak réeram. Ay nit yu ñu ne ñoo ko daal di këfoon yàpp ko ci oto 406. Yéenikaay gi ne mujj na feeñ nag, waaye nag ki nga xamante ni moom moo di ndongo loolele toll ci 14 doon soxna tamit googele réeram lépp ci nafsom la ko defee, ndax amul dara lu ko taxaleek sagom ba dox ci diggante mag nekkoon ci lu neex bakkanam. Loole nag mi ngi feeñ ginnaaw l'enquête bi ci kanamu way takk der yi. Sénégal moom ku boo ku nekk nga daal di moytandiku jël say matuwaay. La ci njëkk mooy tëj sa gémmiñ, yemale tamit say tànk. Yi ni kaay gi L'Observateur xëy rek daal di becci ab gëstu bu yaatu ak dundu askan wi ni mu jaxasoo jamono jile, te dara waralu ko lu dul mbirum koppar doon alal nuñ ko mën di amee baax na. Yi ni kaay gi L'Observateur ni njool mi nag doy na ci misaal, moom ma ngay seede ne li xew ci oto attekaay yi jamono ji doy na waar lool, jëm rek ci seede loo ay nit yoo xamante ni le dañ leen di fay ngir rek ñi wax loo xamante ni du dëgg ak ay sos. Moom njool nag ma ngay dénkaane ci yéenekaay ak L'Observateur ne loolee moo sànk ak dundam, ndax dañ koo taxal ci wàllu ka faatu ka bakkan ci li mu yëgul tinul. Balaa lépp di leer tëdd na 5 ati kasu. Keneen ku seede ci loolee moom moo di Waaji Sow, moom nag mi ngi dal di jëm rek ci li nga xamante ni moom moo di wàllu ko sàcc gu ñu ne dañ ko ci dal di taqal.
Une.
Di leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
Sëriñ Ngor Jëm yi mooy borom kéemaan, di sëtub Sëriñ Mor Ja. Ku ko xam xam luy kéemaan. Kii moo ñëw ngir dimbali jàmm ñi ci seen wér gu yaram. Lu waay di jàmbat, bu si jugee mu jug ci sa yaram. Ku rab jàpp, jinne mbaa nga hémorroïde mbaa ndox mu si wala nga néew kàttan, ñëwal ci moom, lépp lay dindi. Bëgg nga listixaar gu leer, bayre, yokkute mbaa lu lay aar, bul ko waaj, ñëwal seet ci Sëriñ Ngor. Mi ngi Tëngeej are xaal. Wooteel ci 77 543 27 19 wala 76 371 31 48.